Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. Corona ga day lim ray bi yoon bëri na de. Walf Fadjri, Vox Populi, Source A, Tribune yéene kaay. Waaw, nañ ñu dama ne corona gi la li mu rey bi yoon ëpp na lool, mësu koo rey de, déedéet. Critique yéene kaay ne corona ga kay, waaw, prix en gros day léegi moom lay jaay, la muy rey bëri na. Le Témoin yéene kaay ne 31 doomu aadama day ñoo dee ci benn fan démb. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Laas ne dama ne la Sénégal lam deele démb mësu koo deele laa la wax. Vox Populi ne dëgg la, lu tolloo 31 ci ay doomu aadama ñoo dee ni ki démb laa la wax. Allahu akbar. Te xoolal ma, 351 ñoo faatoogum benn fan ci weeru juillet bi ñu génn ni lée ak bis ni ki tey, maanaam 1526 day ba mbas mi tàmbalee ak léegi ni lée la mbasagum maanaam ñoo dee. Professeur Fatou Samba Ndiaye day ci Critique yéene kaay, waaw, ma ngay sakku nag ci ñi nga xam ne ay drépano lañu ak ñi nga xam ne dañoo am cancer, ñu daw pikiiru ji, nañ daw vacciné wu ji. L'Observateur ne benn médecin boo xam ne day urgentiste la, daal di nay bind président Macky Sall, daal di sàkku ci moom nag mu daal di fat waa Ndakaaru Njaay jël jóg gi la lu tolloo 15 fan, maanaam confiné leen. La ilaha illallah. Docteur Cheikh Thiam ko ne waaw, nee na ko monsieur le président Macky Sall, waa Ndakaaru Njaay jël jóob tëj leen, confiné leen lu tolloo 15 fan, ak ñu baree bari ci samay collègue médecin day mënatuñ ko, attalatuñu ko. Ay malade yu baree bari yoo xam ne day jafe-jafe nooy kon la ñuy am, attalatuñ leen. Te gis nga monsieur le président Macky Sall, mënuma laa limal ñaata malade kon ñoom ñooy yegsi te duñ leen mën a jox lal yu ñu tëdd. Allahu akbar. Ak yeneen ak yeneen sax. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne paju gi ci biir kër yi day, waaw, antibiotique yi nga xam ne maanaam moom la ñuy xeexee wàllum corona gi de, waaw, beneen jafe-jafe mi ngi ñuy yoot, antibiorésistance ga, beneen musiba boo xam ne day bu fi corona gi jógee lay ne maa la ko wax ci àdduna bi yëpp, rawatina nag ci Sénégal gi lée. Critique yéene kaay ne président Macky Sall day ba muy jaale Erdogan ca lakk ga rey nit ñi ca dëkkam, président Turquie ba day daal di ne di président Macky Sall lu tolloo 12 tonnes ci matériel médical. Eh way Samba, yow Macky ngay jaale yóbbu jaxal far ñu may la paas ñëf tey Sénégal. Sénégal goo gay Direct News nee na ñàkk na ñaari xale généraux. Looloo tax nag ba hommage de la nation bi day dal na seen kaw, delloo nañ leen njukkal. Le Quotidien yéene kaay ne ñan ñoo wutu ñaar ñooñe, xam nañ leen léegi. As waaw, nañu sëñ Makhtar Laay ak Sëriñ Assane Seck day ñoo nekk léegi Yoof ak Canaba. Sëriñ Abdourahim Seck mi fi jóge dana ñibbisi nag maanaam ci Sénégal gi la tey ji ci guddi 11 heures, ñu daal di koy denc nag foofee ca Canaba suba ci 10 heures. La Soleil yéene kaay ne ñaari kilifa diine yi la day liñ fi bàyyi ci ndonn rafet na. Yaya Jammeh day lam fi bàyyi ci ndonn ñaaw na. Ubbil Tribune yéene kaay ne ña nga jëm nag ci ay élection locale yoo xam ne day ci Sénégal gi lée ñaxtu yi nar na ñoo bari de lool. Waaw, yow ay commission yoo xam ne baaxul, ay fausse commission diggante Daara ak Joal gële, ma ne la yëglu ko bu ca amul woon mar di daal. Xoola certificat de résidence yi yéene kaay dee jaagi ne te scandale yi ci boppam kon moo bëri te kilifa yaa ngi ne fatt fa dara la la wax. Enquête yéene kaay ne certificat de résidence yi day ngànnaay la, ngànnaay moom la ñuy jëfandikoo ngir transfert d'électeurs yi. Yenn ci ay maire day dañ leen ak jàmbaaraamu tuuma. Waaw, moo tax gouverneur Ndakaaru Ndiaye Géejo moom day génnee na ab kay ne loolee na dakk. Mamadou Lamine Diallo day tekki ci 24 heures, waaw, nee na gis nga certificat résidence yi ñu dégg ni la yëpp ak di ko wax piège la. Waaye ku yor sa carte d'identité lan ngay doyee doole? Macky Sall ko tey dàq élection yi, dàqaat ko, mayaa tuuti mairie ngir ñu xañ élection yi gone yi. Walf Fadjri ne élection locale yi day, waaw, état major yaa ngay jax-jaxi. Mamadou Kassé day directeur SICAP ci Critique yéene kaay, waaw, nee na man day sama âge ak sama njàng mayuma sax may toog di seetaan Tambacounda gee nga xam ne lu ma am tey moom la. Ci lu jëm ci wàllum candidature am nag, Mamadou Kassé nee na kilifa am lay déglu di président Macky Sall rek. Source aané élection locale yi di ñëw day caution bi ku bëgg a bokk ñaata ngay joxe ci xaalis. Waaw, ndajem dernière chance baa ngi ni la de. Ministre intérieur de Antoine Diome day gën a sori, dana dajeeg way politique yi lé 23 fan ci weeru ut bii di ñëw ngir waxtaan ba jubóo, parce que kayit bi leen di wax ñaata lañ war a joxe kon ci élection locale yooyee war nañ koo fësal 150 fan, 150 jours balaa élection yi di ñëw. Waaw, te fi mu nekk nii 159 jours doo nga ci des. Yéen kaay daaw da caami ne ngir nag ñu remboursé waat la kon sa caution boobee, waaw, il faut nga am na gën a gàtt benn conseil départemental ci département bu ne wala ñetti conseil départementaux bu dee liste bi ci benn département dong la ne. La témoin yéene kaa ne Kër Massar day département bu bees, waaye junni problème ma nga fa laa la wax. Waa Grand Place ne local yooyu som jaata som jaata jaata, Waaw, dañu koy tuumaal ne daa jël kon yoonu boppam, day xeex. Libération yéene kaay ne commune Mbane day rabi faxi ak seen scandale protocole d'accord boobee, ab cadeau boo xam ni 1661,4 hectares ak benn deal boo xam ni ci ay milliards milliards. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne suuf si nga xam ni kon nañu koy caxat-caxatee ba léegi ni lée, waaw, ab mafia tapalekat yi kon fi mu nekk nii ñoo wër si ses gi, suuf si dinañ ko caxat-caxatee. 24 heures yéene kaay ne ay waay, Saint-Louis du Sénégal, Ndar géej boo sàgganee dana lab de maar day tàlli. Dama ne leen ndox maa ngi koy song. Mamadou Moussa Gueye nee na géej day jël na seeni école, jël na seeni kër, te ndox mi nag mosulee na yàqale nii laa la wax. Ahmed Sène Diagne nee na mbir mi bu continuer ni lée, seen tund yooyu moom dootul am, moom géej gi dana ko wan de. Waa Grand Place de jiw gu bon gi day ak engrais bu amul bi, waaw, aar suñu moomeel jàpp nañ ne gis nga xiif gi mën naa dugg ca kaw ga de mardi tali. Bachir Ba mooy seen njiit la, waaw, nee na ak milliards yi nga xam ne kon moom lañ fi xamle yëpp, baykat yi day ba léegi ni la ñu ngi toog, jiwu gëreen baaxul, qualité bi, waaw, engrais baa ngi ni lay manqué na, boo sàgganee xiif dana am ca kaw ga de. Baax na. Évidence yéene kaay ne départ bi nga xam ne kon nañ koo taf tafee day bu commandant Adama Niang, waaw, mbir mi règlement de compte lay xeeñ de mar di tali. Yéene kaay gi ne dama ne leen général Moussa Fall la ñu tuumaal de, général Moussa Fall la ñu tuumaal ci départ commandant Adama Niang bi de, doy na waar lool. Tribune yéene kaay enquête ne ñi nga xam ne nag ñooy tuumaal Hissène Habré, waaw, d'accord ñu benn yoon ci droit de l'homme li ñu wax de, naan ay te du fi amee. Dem naa ca lamb jë, Momar Ndiaye, ancien président écurie Fass, ci suñu lamb, waaw, nee na arène nationale bi day tuddee. Dem naa ca football ba, stade yéene kaay ne Lionel Messi day léegi nag leer na, dem na Paris Saint-Germain day, 72 ci ay millions lay fay ko kon bër bis. Eh way Samba, qui est le nouveau roi de Paris? Waaye Coupe d'Afrique ba nag ak ñoom Augustin Senghor, bii dee Coupe d'Afrique la boo xam ne wallaay adduna bi yëpp ak leen di xaar laa la wax. Bu yeboo ngeen góorgóorlu de, lu ko mooy dee tama du leen ëpp buum. Waaye gis nga ñoom Augustin yoo, Sadio Mané yoo, équipe B yoo, loolu leen góorgóorlu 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 ci Coupe d'Afrique bi la du tax ñu fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Bii la jotaay xibaar fii la nu ka ndar keppe. Xam nga faw ñu wàcc tali bi, saytu ne mbeex dikk bi li ko jiitu. Asma, maa ngi laa nuyu. Madame ma femme.
Waaw, monsieur mon mari.
Dama laa bëgg nag.
Maa la raw.
Te loolu biti la fanaan. Dëggantaan.
Day tuuru.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.